Thème bi mu war a waxtaane mooy ak tawba, di tuub. Bu ko noppee sëñ ma ñëw ci jàngat yu xaw a gàtt rek incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ومن إضلال الهوى ومن خروج الدنيا ورضي الله عن شيخنا شيخ الخديم شيخ شيوخي قطب رباني وإمام العارفين وتاج الكملاء الله وشيخنا أحمد بامبا عليه رضوان الله تعالى وعلى قدوتنا العظيم maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu ñaanalee xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Niki noonu lañu ñaanalee suñu bunt Seexul Xadim di Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Niki noonu lañu ñaanalee suñu jëriñ fii ci kër gi te Sëriñ Aliou Diop Sanjiri, ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ñaanal suñu jëriñ ñi nga xamante ni bokk nañu ñoom kër gi, Sëriñ Seex Fall ak Sëriñ Seex Darame ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi. Kon mbokk yi, tey jii waxoon nañ leen buñ demee ba agsi ci waxtu wi incha allah danañ amal benn plateau boo xamante ne ni liñ ci waxtaanee mooy tuub, al mawdu tawba. Loolu kiñ ko war a defal fii mooy si Moustapha Samb. Tuub nag, lan mooy tuub? Tuub ki nga xamante ne ni dafa def lu muy réccu, maanaam def loo xamante ne ni lu ko Yàlla tere mu def ko, bi noppee mu réccu du tuub. Ma def loo xamante ni daal maa jubloo ko ci, waaye nag bi nga ko defee pare ci nga xam ne lii waroo koo def, maa sa xel ñëwaat nga ne lii waruma ko def, léegi nga tuub, mooy réccu. Mooy tuub dañ ci jàlle benn hadis ku ñu wax Ibn Abbas radiyallahu anhu, moom waxoon ne jaam bi nga xamante ne nii ki gëm Yàlla dafa war a bàyyi xel, ma dafa ragal ba bàkkaar digganteem ak boroomam, ba mel ne ki nga xamante ne nii dafa toog ci suuf montagne, ragal montagne bi daanu ci kawam. Yàlla si Boroom subhaanahu wa taala ci yërmandeem ju yaatu, maanaam bu guddi jotee day tàllal loxoom ne ku defoon bàkkaar ci bëccëg gi bu jéggalu ma jéggal ko. Bu bëccëg jotee mu tàllal loxoom noo ko defoon bàkkaar ci bëccëg gi bu jéggaloo ma jéggal ko. Kon loolu ab muqaddam la rek, maa buñ ko xam ne dañ ko doon ubbee jotaay bi, waaye ki xamante ni moo war a defal mawdu bi di al mawdu tawba mooy si Moustapha Samb, kon jox ko kàddu gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يحفظني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين، وأن يجعلنا هداة المهتدين لا ضالين ولا مهتدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu nuyoo ñëpp, siyaare ñëpp, siyaare kilifa kër gi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom fan wu gudd wa ànd ak wér, ñaanal ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ñaan it Yàlla suñu borom Lépp luñ ci def ci aw yiw, Yàlla fay ñu ko te fulal ñu ko. Mel ne bisu tey bisu fàttaliku la, mel ne fàttaliku jàmbaar joo xam ne nii Yàlla suñ borom moo ko fi indi woon ci jamono. Mu nekkoon nit koo xam ne daan def ndigalu suñu borom di bàyyi ay tereem, ba Yàlla jëlee ko ci zahir, ñu toog di ko fàttaliku ak di fàttaliku ay jaar-jaaram. Ndax yéen di wax na ci ne buñ dee fàttali gaa yu baax yi ak di leen waxtaane ak di wax seen jaar-jaar, yërmaande Yàlla suñu borom day wàcc. Mel na tey kon liñ fi dajale mooy dañoo amoon suñu jàmbaar di ko fàttaliku. Moo tax lépp luñ ci jàng ci ay kaamil ak ay xasiida ak istixfaar ak salaatu ala nabi, Yàlla na suñu borom jotal ko ci yoon bi ak mboolem jullit. Mu mel ne tey thème bi ñu fas yéene waxtaane tey mooy at tawba. At tawba nag buñ ko waxee mooy tuub, arrujuu ila Allah, arrujuu ila Allah mooy delluwaat ci Yàlla suñu borom. Mu mel ne tawba Yàlla suñu borom bu waxee ne yéen ñi gëm Yàlla tuub leen jëm ci Yàlla suñu borom te ngeen sàkku njëggalam. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuun, mooy ñi gëm Yàlla yéen ñëpp, yéen ñëpp la wax, mooy dellu leen ci Yàlla seen borom te ngeen tuub bàkkaar yi ngeen defoon. Mel ne tuub nag bàkkaar yi day nekk ñaar. Am na bàkkaar boo xam ne day dox diggante nit ak nit, am na bàkkaar boo xam ne day dox nit ak digganteem ak boroomam. Mu mel ne buñ ko dee xaaj ci boroom xam-xam niñ ko xaajee dafay nekk ñett, am beneen xaaj boo xam ne day dikk daal di nekk ñeent. Kon bàkkaar yooyu nga xam ne amaana mu dox diggante nit ki ak nit, boobu mooy bi gën a naqaree fay, mooy bi gën a naqaree debaatal. Waaye bi dox diggante nit ki ak Yàlla suñu borom, boobu moo gën a neex a fay, ndax Yàlla moom dañu wax ne moo ngi fépp, te nit day ko doyadi, man ngaa bàkkaaru ci moom léegi ñàkkaat ko léegi, mooy ngeen bañ a gisante. Te Yàlla moom foo nekk rek moo ngi foofu, te foo nekk rek mën nga ko jéggalu, te Yàlla kuy jéggalu ay borom ay bàkkaar la. Moo tax qaala al ulama, borom xam-xam yi dañuy wax ne at tawbatu waajiba min kulli damb, mooy tuub dafa war ci bépp bàkkaar, tuub daa war ci bépp bàkkaar. Waaye fa in kaanat al masiya bayna al abdi wa bayna Allahi taala, fekkee bàkkaar bi dafa nekk diggante jaam bi ak diggante moroom jaamam, wala bàkkaar bi doon diggante nit ki ak diggante Yàlla boromam, dañu wax ne kon laa tataallaqu bi xaqi aadami falaha thalaathu shurut. Bu fekkee bàkkaar bi nga def sa digganteeg mbokkum doomu aadama la, ay sartam ñett la, ñett sart la am. Ahaduha bi ci njëkk mooy bu fekkee ne danga koo tooñoon, lu mel ne yàq ab der, wala lu mel ne nga jëw ko, wala lu mel ne nga xas ko, wala lu mel ne nga ŋàññi ko, yu mel nii dañuy wax ne fekkee moo ngi dund dangay dem nga baalu ko àq. Su la baalee nag moom baax na, su la baalul nag la ca Sëriñ Tuubaa wax danañ ci ñëw ci kanam insha allahu rabbi. Ñaareel bu fekkee mooy Yàlla gi dafa dox diggante nit ki ak Yàlla boromam, loolu moom daf koy tuub, mooy sàkku ndigal ci Yàlla suñu borom. Lu mel ne mu yéex a julli, muy ndigalu ko Yàlla joxoon rek mu bañ koo def, wala mu yéexe ko, ndax yéex a julli te amoo benn ngànt ba waxtu wa jàll, loolu daa bokk ci bàkkaari mag yi, dañ ko wax ci kanam.
Kon boobu moom da koy jéggul Yàlla suñu borom. Ñaareel bi sart bi mooy ay yandama ala fi'liha, mooy bàkkaar bi mu def mu daal di koy réccu, mooy xam na ne def na lu bon mu réccu ko bañ caa jaaraat. Ñaareel ba ñetteel bi mooy wa zalis an ya'zima alla yahuuda ilayha abadan, mooy mu dogu ci bañ a delluwaat ci bàkkaar bi mukk. Waaye nag fa in fuqida ahadu zalasa lam tasix tawbatu, ñett yi saa boo ko ñàkkee ci tuub, sa tuub moom du wér. Mooy ba nga defee bàkkaar bi rëccu woo ko, te itam amoo ak dogu ci ne doo ci delluwaat, te itam bàkkaar bi nga koy def bi nga xamee ni lii lu bon la, bàyyiwoo lu bon la, waaye da nga continuer saa yoo ñett ñàkki ñett yi, kon la nga defoon dañu wax ne kon tuub gu wérul la, mooy tuub goo xam ne dëgguwut. Kon loolu mooy ñett yi dox diggante nit ki ak Yàlla suñu borom. Mooy bi muy def bàkkaar bi xam ne lii muy def lu bon la, mu gaaw bàyyi ko, muy benn. Ñaareel bi mooy mu rëcc ko. Ñetteel bi mooy mu dogu ci bañ cee delluwaat ba faw. Bu fekkee nag doomu aadama la, dafa am bu ciy dellu ko, mooy bu fekkee ne daf ko yoreloon lu mel ne alal, lu mel daa sàcc alalam, loolu dañu wax ne bu fekkee ne moom moo ngi dund da koy delloo, mooy day delloo alal ji mu sàccoon. Bu fekkee ne nag moom kam sàccoon alalam daa faatu, dañuy wax ne day xool ña koy donn mu jox leen alal ja. Bu fekkee ne moom mi mu sàccoon alalam wala mu nangoon alalam nekkatu fi, gisul ñi ko war a donn wala ñi war a donn ki mu yoral alal nekkuñu fi, sëriñ bi nee na daf koy saraxe te yéene ko yool bi. Waaye fekk ak sàcc la it na xam ne ak bàkkaar moom ci mu tuub bàkkaar ba, waaye alal ji moom na ko delloo boroom, su fa boroom nekkut mu xool ñi ko war a donn, ñi war a donn mu fi nekkut mu saraxe ko, yéene ko yool bi te tuub bàkkaar bi. Bu fekkee nag moom li mu defoon ak jëw la, jëw lu mel ne saaga, jëw, yàqu der, dañuy wax ne sëñ bi daa wax ne day dem fa mu yàq woon ab deram wala fa mu ko doon jëwee, ne leen kan nit man day maa doy waar rek, nit day li ma ko waxal fii lépp dara amu ci, man maay nit ku doy waar rek, dama téewul sama làmmiñ ba lii am. Su ko waxee seetal ab deram foofu ba noppi nag doog a dem ca moom ne ko baal ma àq. Waaye dañuy bañ nga ñëw ne ko kat man maa la waxal nangam baal ma àq, loolu mën naa andi lor, maanaam seen diggante ngeen xeex. Kon fa nga ko jiwe woon moom ngay dem, wala fa nga yàq woon deram dem ca mbooloo ma ne leen diw de la ma ko doon waxal démb wala la ma ko doon wax bii si guddi wala ci ngoon wala démb wala tey dara amu ci, man maay nit ko doy waar rek. Su ko defee nag ba loola jeex nga ñëw ci moom ne ko baal ma àq, daa tuub bàkkaar bi. Kon loolu moom ay sart la yoo xam ne dafa delluwaat ci ak tuub. Bu fekkee dañoo dem ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu wa ardaa, ni sëriñ bi waxee jàngale ko ak tuub ci aljawharu nafis, daat ne wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala. Bokk na ci ay sart tuub, ay sartam moom mooy fexe ba rëcc nadaama, mooy rëccu lim defoon ci bàkkaar ci ay mooy Yàlla. Wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur, ànd ak yéene ju sell ci li des ak dundam, bàkkaar ba mu defoon bañ ci delluwaat. Wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani, muy bàkkaar boobu it mu doon def mu bàyyi ko bu fekkoon ne daf daan bàkkaaru. Waaye nag wala lahu taaxirun aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru xatta hadaani saaxibul gufraani fa inna saa alaamatal xislaani maa shaqaawati wa rayni alqalbi inni audu minhuma bi rabbi. Daan ne loolu kat day waral fekkee daa def bàkkaar bi bu mu ko yéex a tuub wala mu naan naa muñ ba ci kanam ma doog a tuub, ndax Yàlla ku bari njéggal la, ba njéggalu Yàlla suñu borom Ñëwal ma ma doog a jéggalu, wala def bàkkaar di ko yeexe, di muñ naan Yàlla suñ borom moo nangoogul ma jub, waaye Yàlla suñ borom bu nammee ma jub danaa doon ko jub. Sëriñ bi daan loolu kat màndargam gàcce la, màndargam texee di la, màndargam xol bu tilim la. Te loolu lépp nag mooy as-saqaawa ak xol bu tilim. Yàlla na ma ci Yàlla musal man Sëriñ Tuuba. Maxa saqaawati wa raynil qalbi inni a'uudu minhuma bi rabbi. Kon loolu mooy sartam ya. Ci ni sëñ bi wayaatee mu waxaat ne wa hakada raddul mazalimi jamia yu'addu min shurutiha inda al muti' li annahu fardun faman tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. Sëñ bi teg ci ne bokk na ci it delloo tooñaanga yi nga xam ne moo doxoon ci diggante nit ak nit, daa bokk ci sarti tuub, ndax loolu farata la. Képp ku ko bàyyi ngir woyofal ko na xam ne may na Yàlla suñu borom. Daan ne sumal mazalimu atat qismayni amwalan a'radan bi xayri mayni. Daan ne tooñaanga yi dafa nekk ñaar, ana boo xam daa dikk ci wàllu alal, am boo xam ne ka nga tooñ danga koo tooñ ci wàllu der, mu yàqub der. Daan ne fal yurdidil amwaal lil arbaabi in wujudu dahra bi ratiyaabi. Muy bu fekkee ne ñam kam sàccoon alalam, wala mu leb ko, wala mu war ko, wala ak nu mu ko mën di amee, na ko delloowaat bu fekkee ne fekk na ci jamono. Summa isaa lam yujidu fal yurdudi li waarisihimu bila taraddudi. Bu fekkoon ne borom alal ji nekku fi dundatut, na xool ñi ko war a doon mu delloo leen ko. Waaye léegi nag summa isaa lam yujadu tasaddaqa anhum biha kasa xaka man xaqaqa. Bu fekkee ne kon borom alal ji nekku fi, ñi ko war a doon nekkuñ fi, kon léegi na saraxe alal ja yéene ko yool bi moom, comme nu ñu ko waxee woon léegi ni ko sëriñ bi woyee. Kon ñu dugg ci mbirum xaddis diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak istixfaar, mooy salaatu ala nabi wala sax istixfaar ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu doon koo xam ne ku daan jéggalu Yàlla suñu borom la, daan dellu ci Yàlla boromam ci jamono yu ne, ci waxtu wu ne, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na wax ne yéen nit ñi dee leen tuub, man day dinaa tuub ci bis bi lu ma 100 yoon. Dee leen tuub ndax man dinaa tuub ci bis bi lu mat 100 yoon. Am boo xam ne dafa doon julli, du julli ba tànk yi newi. Sayyidatuna Aysa ñëw ne ko waaw yaa rasulallahi, yow lu waral lii? Ndax Yàlla suñ boroom jéggal na la la njëkk, jéggal la la mujj. Mu ne ko afala akuna abdan shakuran, ginnaaw ba Yàlla jéggal na ma la njëkk, jéggal ma la mujj, ndax duma ko sant nag kon? Ndax ku la jéggal lu njëkk, jéggal lu mujj kat, kon la ci topp mooy nga sant ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan dellu ci borom la. Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Am na riwaaya boo xam ne noonu la waxee, dane wallahi bis bu ne danaa def istixfaar, danaa sàkku njéggal, tuub delluwaat ci Yàlla sama borom ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Am boo xam ne yaa ayyuhan naasu tuubu ila llahi wastaghfiruhu fa inni atuubu fil yawmi mi'ata marra. Yéen nit ñi da leen jéggalu di tuub jël seen Yàlla seen borom, ndax man bis bi dinaa ci tuub lu ëpp 100 yoon. Am boo xam ne it hadis ci hadisu Abi Hamzata Anas Ibnu Malikin al Ansari xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lallahi ashaddu faraxan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayh min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardin falat fanfalatat minhu wa alayha taamuhu wa sharaabuhu fa aysa minha fa ataa shajaratan fattadaja'a fi dhilliha wa qad aysa min raxilatihi fa baynama huwa kadhalik id huwa biha qaa'ima inda fa axada bi xitaamihi thumma qaal min shiddati alfarax allahumma anta abdi wa ana rabbuk axta'a min shiddati alfarax. Xadiisu Abi Hamsa daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nee na Yàlla day bu ab jaam tuubee ni muy bégee ci moom ci tuub gi mu tuub moo raw lii muy bëgg a wax. Dana daa mel ne kenn ci yéen doon tukki daa di war ci giléemam, ndax jamono giléem moo am. Giléem gi ci la sëf ab yóbbalam, li mu war a lekk, li mu war a naan, la muy sàngu, lépp lépp ci la ko def. Ba mu demee ba ca digg àll ba mu toogoon di noppalu, fal giléem gi rëcc ko, daal di dem yoonam. Bi mu demee ba ci digg mbëndig ma giléem gi rëcc, mu xool xool gisul dara, gisul genn kër, gisul genn nit koo mën a xettali. Mu ne ah, man day baye boo ma tëdd ci garab gi xaar fi dee, ndax xam naa damay dee, waaye gisuma loo mën a xettali. Bi mu tëddee ba tëdd noonu rek, far jekki-jekki Yàlla ommat giléem gi ba ci kanamam mu ñëw. Mu jekki-jekki yeewoo ci nelaw, xipp rek gis giléem gi taxaw. Mu jekki-jekki téye ci nos giléem gi, daal di bég. Bég mi mu bég daal ne Yàlla yaay sama jaam, man maay sa borom. Yàlla yaay sama jaam, man maay sa borom. Yént bi nag xool waa ji daa juum, daa bég mbig bët ëpp bët ba juum, dafa kontaan ba juum. Daa bëggoon wax ne Yàlla yaay sama borom, man maay sab jaam, waaye mbég mu ëpp mi tax na mu ne Yàlla maay sa borom, yaay sama jaam. Yént bi ne gis nga waa ji mbég mu rëy mi ki dikkal ba mu juum, bu ab jaam tuubee del ci Yàlla suñu borom ni Yàlla bégee moo raw ni waa ji bégee. Kon loolu yi kon dana tax ñu gën a delluwaat ci tuub. Beneen bi ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Abi Muusa Abdullah Ibnu Qaysin al Ashari an nabi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha taala yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'ul nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaar li yatuuba musii'ul layl hatta tatluha al samsu min maghribiha. Abi Muusa Abdullah Ibnu Qays al Ashari ne Yàlla suñu borom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Yàlla day bu guddi jotee day tàllal loxo bi, ci niñ ko mën a waxee, ne yéen sama jaam yi, ana kan moo defoon bàkkaar ci bëccëg sàkku njéggal ma jéggal ko. Su bu bëccëg jotee mu tàllal loxo bi ne yéen sama jaam yi, ana ko defoon bàkkaar ci guddi gi sàkku njéggal ma jéggal ko, ba keroog jant bi di sowee ci ab fenkukaayam, mooy ba keroog àdduna tukki. Loolu la Yàlla def. Waaye nag Alxuraan daa wax ne nekkul ak tuub, nekkul ak tuub de. Koo xam ne day def bàkkaar di bàkkaaru di bàkkaaru ba dee ñëw mu ne tax ma tuub. Walaysati tawba lilladina yacmaluuna sayi'aat xatta ida xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu al aan wala alladina yamutuun wa hum kuffaar. Nekkul ak tuub de ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar di bàkkaaru di bàkkaaru ba dee ñëw ñu gaaw naan dañuy tuub. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon na nit ki saa su ne bu tuubee Yàlla jégal ko ba keroog mu àgg ci xar-xarle, mooy su àggee ci sukuraat nag su tuubee na moom dañuy tëj buntu tuubam, kenn ko jéggal. Kon li fekk nit ki àgg ci sukuraat saa bu tuubee Yàlla suñu borom jéggal ko. Kon loolu yi ñu xamee ko ci. Am na beneen hadis boo xam ne Safwaan ibn Assal moo ko wax, nee na damaa ñëwoon doon laaj, wala sax Zirr ibn Xubays moo ñëw ne damaa ñëwoon ci ku ñu wax Safwaan doon ko laaj lu jëm ci mbirum masaa gi ñuy def ay seng, mooy dàll yu ñuy sol nga xam ne boo dee julli mën koo julliwaale, boo dee jàpp mën nga koo masaa, ci fiq nañ ko jàngee. Nee na ma ñëw Zirr ibn Xubays nee na ma ñëw ci Safwaan di ko laaj na ko waaw yént bi lu mu ci wax. Nee na ma ne ko waaw Sirru, lan moo tax a jóg, lan moo tax nga ñëw ci man? Mu ne ma damay laaj masaa ci ñaari seng lan la ci yént bi wax. Nee na ma ne ko ah, neewoon na day bu fekkoon da ngeen di tukki wala ngeen di tukki ngeen dem ba toll ci njàpp, waaye ne nekkul toñ ma mag, sool de jàpp man ngeen a masaa dàll yi, mooy seng yooyu ñuy sol te moom ay sart nañ ko defaree ci der Bu mu nekk derab lu médd, na nekk derab lu ñu rendi, nañ ko ñaw, bu mu nekk luñ kol. Sart yi bu ci dajee kon booy masaa mën ngaa masaa ci kaw dàll wi, waaye nag booy julli mën koo julliwaale. Loolu moom gaa yi dégg fiq xam naa moom ñoo koy gën a kii. Kon dàll woowu kon mën koo julliwaale ba sax ci masa bi ba tey julliwaale ay dàll boo amul sabe, ay dàll may na ko julliwaale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, saxaaba yi roy ko ci ginnaawam. Kon bu fekkee dàll yi amul sobe mën nañ ko julliwaale. Waaye loolu taxuñu jóg ci xadis bi. Nee na mën na ko yow day dangaa bokk ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mën na ko waaw, ndax mas nga koo dégg muy wax ci mbirum, muy wax di tudd mbirum tuub ak dellu ci Yàlla suñu borom. Fa jiitu asaluka an samitu yaskuru fi saalika say an. Mu wax ma loolu ne ma ah, boo leen dee tukki wala ngeen di tukki na ngeen masaa ci kaw dàll yi, ndax ma ne ko déngoo muy wax ci mbirum bànneex. Mu ne ma ah waaw, ana boo xam ne dañ doon tukki, benn arab sàmm arab di ko woo naan ko Muhammad, di wax ca kaw. Nee na am waaju na ko yow doo wax ndànk, xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay woo? Mu ne ma waxuma ndànk, nda ca kaw laay wax, te alquran neewoon na laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawti nabi, mooy seen kàddu bu leen nekk ci yonent bu leen ko yëkkati, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum, ba seen jëf yi ngeen defoon du sippi ko du yàqu, wa antum laa tashkuruun, te it doo leen ko yëg. Ne ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waaw, koo xamante ni daa bëgg aw nit sopp leen lool, waaye lañ man ci lu baax moom mënu ko, waaye nag sopp na leen, kooku moom du mu demee? Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko nit ku ne kat ka nga sopp bu ëllëgee ñoom la la Yàlla booleel. Nee na ma ne ko waaw, ndax dégg nga ko muy wax ci mbirum tuub? Nee na ma ne waaw, mas nañu waxtaan, mu ne ma kat am na bu Yàlla sàkk na ab bunt boo xam ne da ko fekk da ko sàkk min al maghribi masiratu ardihi aw yasiru rakib fi ardi 40 aw 70 aaman. Am na bunt boo xam ne Yàlla suñu borom daf koo sàkk, nga xam ne booy dox ci diggante ñaari bunt yi, mooy poto bi ak poto bi, mat na 70 at, 70 at. Comme booy dox tàmbale ci poto bi ba ci poto bi ci ab yaatuwaay. Yàlla suñu borom da koo ibbi ngir ñi def bàkkaar di ci tuub. Nee na bala ma koo tëj nag day fekk jant bi di sowee ci ab fenkaay, mooy ba keroog àdduna tukki. Kon tuub, kon loolu lu ci am solo ci. Am na beneen boo xam ne it ci wàllu rey nit, mooy nga rey nit jàpp ne bàkkaar bi Yàlla koy jéggale, Yàlla man la koy jéggal, ndax danañ ko dégg ci xaddis bi. Xaddis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ci xaddisu Ibnu Malik, Saad Ibnu Malik Ibnu Sinan al-Xudri, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaana fi man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan fa an ahli al ardi fa dulla ala rahibin fa ataah fa qaala innahu qatala 99 nafsan fa allahu min tawbatin. Nee na daa am waa ji ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te la ñu jiitu woon daa am koo xam ne dafa rayoon lu mat 100 nit ñu manqué benn, 100 nit yu manqué benn moom la waa ji rey. Nee na mu laajte daan ne waaw, kaw suuf si kenn mu fi ëpp xam-xam, ku fi ëpp xam-xam? Fa dulla ala rahibin, ñu tegtal ko ab làbbe, fa ataahu, mu ñëw ci moom ne ko innahu qatala 99 nafsan. Mu ne ko waaw, yow ka dégg naa yaa ki ëpp xam-xam ci kaw suuf, man damaa rey lu ma 100 bakkan yi manqué benn, rey naa 100 nit yi manqué benn, ndax suma tubee Yàlla dama jéggal? Waa ji ne ko ya kenn du la jéggal, yow li nga def daa ëpp, yow rey nga 100 nit yi manqué benn. Nee na mu rey ko, mu rey waa ji, mottale ko 100 bi. Waa ji daal rey borom xam-xam bi ne ko yow laa koy mottalee, kon léegi rey na 100 nit. Nee na mu dellu laajte waat daan waaw, kaw suuf ku fi ëpp xam-xam? Ñu tegal ko, tegtal ko ci beneen waay boo xam ne moo ëpp xam-xam kii. Mu ñëw ba ci moom ne ko waaw, man Damaa def lu rëy. Mu ne ko loo def? Mu ne ko damaa rey lu ma 100 bakkan, ndax su ma tuubee Yàlla dama jéggal? Yonent bi mooy nettali. Nee na waa ji ne ko waaw, ana lan mooy dox sa digganteeg tuub? Waaye li may digal mooy suuf si nga nekkoon doon mooy Yàlla, da nga fiy jógee daa ji dem ci beneen suuf, ndax suuf si waa dëkk bi dañoo bon, te it fi nga def lu bon li, kon da ngay dem ci suuf si yaakaaru. Nee na waa ji dem di génn dëkk bi, di dox di dem di dem ba ci yàgg malaakam yor dee daal dikk ci moom ngir rocc ruu gi. Nee na mu daal di dee ca yoon wax. Bi mu deewee malaaka yi yërmaande daal di wàcc, daal di dañ koy jël. Malaaka yi muugal daal di wàcc, daal ne kii ñoo ko yeyoo. Nee na ñaari groupe malaaka yi daal di werante seen biir, ñii ne waaw kii rey na 100 nit, kii kay sawara rek ak mbugalum Yàlla. Ñii ne déedéet, kii bi mu reyee 100 nit da doon tuubi, rëccu na ko ba doon tuubi, far Yàlla rey ko ci yoon wi, kon ñun ñoo ko yeyoo. Far Yàlla daal di wàccaan meneen malaaka mu leen di àtte. Malaaka bi mu wàccee daal ne waaw man maa leen di àtte, nañ xool diggante ñaari suuf yi, bu fekkee ne suuf suñ jëm moo gën a jege, yéen malaaka yërmaane yéen a koy yóbbu. Bu fekkee suuf suñ jógee jëm def bàkkaar bi moo gën a jege, kon yéen malaaka yi mugal yéen a koy yóbbu. Ñu daal di xool diggante ñaari suuf yi, suuf suñ defoon jëm jëmoon ci ngir tuub bi daal di gën a jege, malaaka yi yërmaane daal di koy yóbbu, mu am njëgalu Yàlla. Te kon waa ji kon rey na 100 nit, 100 nit rey na leen, te kon teewul Yàlla suñu borom daf koo jéggal bàkkaaram. Kon nit ki sabree bàkkaar bum naagu ci njëgal Yàlla, te xam ne Yàlla moom ku mën a jéggale bàkkaar la. Am na beneen hadis ci ñu tëj hadis yi, hadisu Kaab Ibnu Malik, daa bokkoon ci saxaaba yi, te bu ñuy jàng Alxuraan ñu ngi ci fekk wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dannu an la malja'a min Allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna Allaha huwa tawaabu rahim yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqin. Ñett mooy ñett nit ñi bañoon dem xare, moom la Yàlla nettali foofu. Kaab ibnu Malik daa bokkoon ci saxaaba yi, doon ko jàmbaare ci xare bi. Neen dafa am bis ma bañ a dem ab xare, mooy xare Tabuk. Te itam xare boobu daa nekk xare bu tàng, daa nekk jamonoy tàng-tàng, comme man nga ne jamono jii. Fekk Madina moo ngi sedd guyyu, garab yi meññ, kër yi neex lool. Ma topp loo nga xam ne boo toppee si bakkan doo dem ci xare bi. Nee na ma toog Madina, yonent bi woote xare bi, saxaaba yépp dem, man ma toog Madina. Kaab nee na ma toog Madina te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem ab xare daf ko daan laq-laqal, mooy warraa. Waaye xare Tabuk moom da ko wax, dana ñeen saxaaba yi na ngeen xam ne Tabuk lañ jëm, xare Tabuk lañ jëm, te Tabuk daa sori, yéefar yi ñuy xeexal dañoo bëri, te jamono ji daa tàng. Mooy Tabuk sori na, yéefar yi bëri nañ, te jamono ji tàng na, te it Madina sedd na, kër yi neex na, kon boo toppee si bakkan doo dem. Nee na man nag fekke naa bay'atu ridwaan, mooy al ansaar biñ jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googu yi, man fekke naa ko. Kaab nee na Badar daa siiw rek, waaye man xam naa ne sax bay'atu ridwaan moom bis bu rëy la ci man, lu rëy la ci man. Te Badar sax nekkul loo xam ne dañ ko woote ne ko Yonent bi da ko woote ngir xare. Yonent bi dafa génnoon mook saxaaba yi doon dogale njëggum Xurays, fa Yàlla dox diggante xeex ci seen diggante, mooy diggante jullit ñi ak yéefar yi. Waaye Tabuk moom dañ ko woote. Kaabu nee na man mënoon naa dem, amoon naa giléem gu ma war, dara daluma, feebaruma, am naa kàttan, am naa ngàndaay, am naa ñaari giléem, ñëpp dem ba def man. Nee na ma nekk naan ah man teemaa dem, ah naa toog, teemaa dem naa toog, di sikki sàkk. Yent bi dem lu yàgg, saxaaba yi topp ko.
Nekk nee na man Kaab neen su ma geesoo damay gis waajoo xam ne kat dañ koo tuumal ne am nafiq la, ak waajoo xam ne kat am gaa yoo xam ne dañoo am ngànt, ndax alxuraan nee na laysa alal ahma xaraj wala alal axraj xaraj wala alal maridi xaraj. Ki lafañ daam ngànt, ki gumba daam ngànt, waaye nag ki feebar daam ngànt. Man nag lafañu ma, feebaruma, te itam gumbawuma, te am naa ngàndaay, am naa kàttan, am naa gileem gu ma war. Léegi kon day mel ne kon daa toppoon ba bànneexam ba demut. Neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ànd ak saxaaba yi dem ànd ak muslimiina jullit ñi. Nee na bi mu demee ba àgg Tabuuk, ba daal di xeex ak waa Tabuuk, daal di toog ci jullit ñi di waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ci yàgg mu ne waaw, ana Kaab ibn Malik? Saxaaba yi daal di xool daal ne ah, Kaab di dikkut. Nee na ànd ko ne ko ah, Kaab boo nga Madina toog, ku bëgg àdduna la, ku bëgg àdduna la. Am ko ne ko bàyyil jàmbur bi ngay jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaab dey lu baax dong lañ xam ci moom. Yonent bi daal di noppi, waxul dara. Kon saxaaba yi dañ doon defarante seen biir, ndax kee dana ko Kaab boo nga Madina toog sol ay yére mi gudd topp àdduna, moo tax ñëw ci xare bi. Am ko ne ko déedéet, yonent bi Kaab day lu baax dong lañ xam ci moom, xam naa daa rafet ab kiyam. Loolu kooku nag Muaaz ibn Jabal moo ko wax. Muaaz ibn Jabal moo ne ko bi'sa ma qulta wallahi ya rasulallah ma alimna alayhi illa xayran. Yow sama mbokk mi, li nga wax Kaab bon na, yow yonent bi Yàlla bi, Kaab lu baax dong lañ xam ci moom. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal noppi. Nee na ñu nekk ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ba ci yàgg mu ne waaw, am ko gis muy ñëw sol lu weex, mu ne ah, kee de xam naa Aba Xaysama lay doon. Aba Xaysama mooy ki nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ñu saraxe, moo saraxe woon lu xaw a xeebu nii, lu xaw a tuuti. Naafiq yi naan ah, Yàlla xeeb na lii, Yàlla xeeb na lii. Nee na ko sol lu weex bi mu ëgsee daal doon Aba Xaysama al ansaari, mooy ki nga xam ne tasaddaqa bi saaxi tamri xiina lamasahu al munaafiquun. Al munaafiquun mooy naafiq yi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ci Tabuuk, nee na mën tam yonent bi ma ngi waajal ñibbisi, te bu ñibbisee dana woo gaa yi ku nekk mu wax la lan moo tax ñëwoo ci xare bi. Nee na Kaab ne ma toog di xalaat naan waaw, comme gaa yi rek bu ñu mu répété répétition, bu ñu mu répété daa tardé répété, léeg-léeg ngay lay naan waaw man taxamal lay wu jub, su ma àggee ci jëwriñ Ablaye Dieye naa ko wax ne ko ah, damaa demoon céet wala maa demoon ngént. Kaab nee na ma toog naan ah, man de bu yonent bi ñëwee lan laa ko war a wax, ndax yonent bi day nit koo xamante nii soo ko fenee alxuraan wàcc fen daal lay feeñal, ndax boo ko fenee moom Yàlla wàcc ab aaya léegi na ko déedéet demewul noonu, te su ma ko waxee dëgg ñu yedd ma. Ah, Kaab nee na ma nekk ci daal di jaaxle trop sax, ndax su ma ko fenee alxuraan ne waxul dëgg, su ma ko waxee dëgg ñu yedd ma. Kaab nee na may xalaat di xalaat di xalaat bañ na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñibbisi na, jógee Tabuk ñëw Madina. Neen bi mu ñëwee nag gaa yi ñëw, ñi nga xam ne demuñ ci xare bi, ku ñëw toog daal nuyoo toog. Yonent bi ne la ah, la moo tax ñëwoo? Ah, damaa amoon ngànt. Ma la ah, kon demal. Ku ñëw daal di daan ah, lu tax ñëwoo, la moo tax ñëwoo? Damaa amoon ngànt. Ma la demal. Ñeena ñuy dem di dem di dem ba Kaab bu egsi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa na ko waa Kaab, lan moo tax ñëw? Kaab nee na ma ne ko ah, yaa rasulallah, fekkoon damaa toog ci nitu àdduna koo xam ne su ma ko fenee, su ma ko layee naa mën a génn ci am meram, kon dama lay ko, waaye damaa xam ne yow ma toog sa kanam nii, su ma fenee alxuraan leeral ko, te su ma la waxee dëgg it nga yedd ma, waaye naa wax dëgg rek. Yonent bi ne ko waa léegi Kaab, dangaa feebaroon? Mu ne déedéet. Amoo woon loo war? Mu ne amoon naa loo war. Amoon na ngàndaay? Amoon naa ngàndaay. La moo tey dikk dara. Kon lu wax dëgg.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waale kon demal toog ba alxuraan leela say mbir. Nee na ma daal di toog, gaa yi topp ma, mooy gaa yi rek léegi topp si ginnaawam ne ko waaw tax bu yaa dof, yow sa morom yaa ngi nee bañ dikkee bi leen Yonent bi laajee da la moo leen téemoon dañoo waxee ngànt, yow ngay wax dëgg, yow daal Kaab bu daal ah Kaab bu ne leen ah man kat damaa xam ne soo ko waxee dëgg alxuraan leeral ko, tey su ma ko wax su ma ko fenee ab yeddeel gu rëy rëy dikkal ma, kon naa wax dëgg rek lu ma ak lu ma ci mën di fekk. Kon Kaab moom daa wax dëgg ak lu ko ci mën di fekk. Nee na ñuy dem di dem di dem ma jigi Kaab nee na ma ne waaw yii ngaay lii ma dal ndax am na kum dal? Ñu ne waaw am na ñaar ñoo xam ne kat lii la dal moo leen dal, demu leen ci xare bi. Bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba laajee dañoo wax dëgg, dañoo wax dëgg. Moo tax mu ne wasaara rijaalun min bani salama fattabi'uni fa xaalu lii wallahi ma alimnaaka aznabta damban qabla haza laqad hajasta fi an la takuna i'tazart ilayya ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bima i'tazara ilayhi almuxallafun wa ala thalathati alladhina xullifu faqad kaana kaafiyaka dambaka istighfar rasulillah lak fa wallahi ma saalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa aksiba nafsi summa qultu lahum hal laqiya hada ma'i min ahadin qaalu na'am laqiyahu ma'aka rajulaani qaala misla ma qulta wa qiila lahuma misla ma qiila lak qaala qultu man huma qaala Muraar bnu Rabiha wa Hilaal bnu Umayya. Ñee ma Hilaal bnu Umayya bi ko la Yonent bi laaj bi ñëwee daa wax dëgg, Muraar bnu Rabiha bi ko Yonent bi laaj bi ñëwee daa wax dëgg. Ma ne ah ñaar ñi de ñu baax lañ, kon léegi naaroo ci ñoom. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dem ba ci ak mu ne waaw ana ñi di woon xare, ñi leen ñoo ngi nii. Yonent bi daal ne yéen nit ñi ñii bu kenn waxte ak ñoom, bu kenn jaayante ak ñoom, bu kenn jëndante ak ñoom, bu kenn wax ak ñoom. Comme ça yow nga nekk ci dëkk ñu la dëkk bi nga nekk bu wax ak kenn, bul jaayante kenn, bul jënd kenn. Léegi nooy def? Da ngay toog yow képp, da ngay wéet. Soo bëggee jënd dara boo demee ne am jaayama kenn du la jaay, boo bëggee ñëw waxtaan boo waxee kenn du la tontu, kon yow da ngay toog rek téye sa bopp. Nee na Kaab neen yéen tamit daan yéen ñett ñii bu kenn wax ak yéen, bu kenn jaayante ak yéen, bu kenn jëndante ak yéen. Nee na ma daal toog ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, mujj gi yàlla daal wàcc waat benn aaya daan ne ah waxaat yéen tamit ne ko ñooñu nañ bari seen soxna, léegi amatuñ droit sax jaxasoo ak seen soxna. Léegi mbir maa gën a métti. Nee na Muraar soxnaam daal di ñëw ci yéen bi ne ko ah man kat xam naa ne Muraar mu Rabiha mais su ma ko bàyyee ne mag la te am na ko war a toppatoo. Yéen bi ne ko ah kon nag ba mu séq yow dara, kon léegi nee nañ la bu kenn wax ak yow, bu kenn jaayante yow, bu kenn jëndante yow, bul séq ak sa soxna dara, bul jaxu soxna. Nee na gaa yi ci des daal yebal seen soxna seen kër. Nee na man tama yebal sama soxna këram, na ko mën ngaa toog seen kër ba keroog yàlla àtt seen mbir, soxna si dellu seen kër. Nee na ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, mujj gi am benn waay boo xam ne daa ñëw ci marché bi di jaay. Daana waaw kan moo may tegtal Kaab ibn Malik? Nee na ñu ne Kaab moo nga nee. Nee na mu ne waaw, daa ma jox ab leetar. Leetar bi Maliku Hassan, buuru Hassan moo ci bind ab leetar ne ma ah yow Kaab ba dégg nañ ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalaa mere, dalaa tong, dalaa jàmm, te yow ni ko baax nga, ni ko am daraja nga, doonoo ko war a doya dal. Nee na ma jël leetar bi sànni ko ci ab fourne ma lakk. Ma xam ne lii musiba la ci kaw musiba, ndax Yonent bi mere la, ay yéefar naa la, kaa ñu dimbali la. Ma xam ne kon musiba la ci kaw musiba. Nee na ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu. Nee na bu nit ñi julli génne di julli ji, man tam damay ànd ñoom julli ji dem ci jàkka ji. Nee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci jàkka ji julli. Bi ñu jullee ba ci àgg Yonent masaan sëlmal day wëlbatiku di xool nit ñi. Nee na Kaab nee na su ma xoolee Yonent bi day wëlbatiku, nee na su ma dee xool ma wëlbatiku. Ñun ñaar comme ça dañuy sàccante daal, dañuy sàccante ab xool, mel na ku meroo daal. Nee na su ma dee xool damay xaw a def nii, nee na man fu ma ko dee xool ma wëlbatiku. Nee na ñu nekk ci loolu comme kon léegi mere na ko day mel ne ñu nekk ci loolu àddinay dox.
Ñuy dem ba ci yàgg, nee na ma daal di wàcc ci kaw miirub ku ñu wax Abu Xataada. Nee na ko ma soppaloon ko sama doom baay bu ndaw la woon. Nee na ma yëg ci kaw miiram daal di wàcc ne ko yaa Abi Xataada, man de xam nga ne man ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi la. Mu ne ma mu daal di ne cell bañ a wax ak man. Nee na ma baamwaat ko ne ko Abu Xataada, man ku bëgg Yàlla ku bëgg yonent bi. Mu ne cell ba waxut ak man. Nee na mu waxaat ko ndax yonent bi nee bu kenn wax ak yéen. Nee na moo ko waxaatee ba ñetti yoon nag mu ne ma Yàlla ko yonentam ñoo xam, daal di muuñu. Nee na ma daal di jooy, daal di génnaat kër gi. Nee na ñu dem ba ci yàgg, Alxuraan ci la wàccee nag aay bii: wa ala salaasati lasina xullifu xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa dannu an la malja'a min allah illa ilayhi summa taaba alayhim liyatuubu inna Allaha huwa tawaabu rahim. Ci la Yàlla wàccee nag njéggal gi, ñu jéggal leen. Kaab neen la ma ci jàngee mooy bi ma ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi dama ne ko njéggal gi ci Yàlla la jógee wala ci yow? Mu ne ma ci Yàlla la jógee. Nee na ma ne ko na nga xam ne kat yonent bi soo liggéey dëgg rek laa wax, bàyyi du ma fenn mukk, ndax xam naa lii ma am wax dëgg moo ko yóbbee. Kaab nee na ba keroog muy faatu musta fen, fenaatul ci diggante bi. Kon wax dëgg la ñuy jàngee ci xadis boobu. Ay bi baax na wala mën nañoo jàll wala? Waaw. Kaab nee na ma ñëw ci yonent bi ne ko na nga xam ne kat kon dëgg rek laa wax, dootuma wax fen fen mukk. Li des sama dund dëgg gi ma xam ne def naa ko ci kanam yonent bi moo ma jural lii. Ba Alxuraan wàcc juñu ñun, ndax Alxuraan benn xadis la tudd, benn kii, benn saxaaba la tudd ci saxaaba yi ci Alxuraan, muy Sayd. Falamma qada Saydun minha wataran sawwajnaakaha. Sayd dong la Alxuraan tudd, waaye ku dul ñoom léeg-léeg mu junj nii wax waxala salaasati ñi ko moom mooy Kaab ibnu Malik ak Muraar Ibnu Rabiha ak Xilaal Ibnu Umayya. Ñett ñi ñoo tax ñu naan waxala salaasati lasina xullifu xatta isaa daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa sannu an laa malja'a minallahi illaa ilayhi. Nee na Kaab nee na sax man amoon naa yére yi ma soloon bi waaj ñëwee naan ma Kaab bégal bégal jéggal nañ leen. Kaab neen damaa kontaan ba nga xam ne yére yi ma soloon, ñaari yére yi ma soloon moom rek laa am, dama ko sim may ko ko, daal di àbbaat yeneen yére. Dangay xool loolu. Nee na mbég mi ma ci mbégee waa ji ñëw naan ma Kaab bégal, ma xam ne njëgalu Yàlla moo ñëw, yére yi ma soloon mu rafet lool tey moom laa am, dama ko sim may ko ko ndax bégg ma bég, daal di àbb yeneen yére ak sol ko. Kon loolu dañ ci déggee saxaaba yi nañ fonkante seen biir. Comme ça dañ xaddis bi dañ ciy déggee ne day baax lool ci yow bu nit ñëwee toog ci kanamu sëñ bi, masalan am ku tudd turam, am nit ku ne kooku aka bon, yow nga ne ko kooku lu baax lañ xam ci moom. Ndax Kaabu mii bi waa ji tuddee, bi mu tuddee bi ko yonent bi tuddee, daa am ko ne ko Kaabu daa bëgg àdduna, daa bon, am ko ne ko déedéet, lu baax lañ xam ci moom. Kon dañ ciy dégg soppante ci mbooloo yi. Ñaare bi dañ ciy déggee wax dëgg, ndax Kaabu li ko may lii may dafa wax dëgg, waaye ña fenoon moom gis nga leneen ci fekk, gis nga leneen ci fekk mooy Alxuraan daa wax ne ñooñu moom bàkkaar biir moo nekk ci ñoom, bàkkaar boo xam ne neexut a raxas, meram Yàlla moo la ci dikkal mu méttee métti. Waaye Kaab bi mu wax dëgg ak Muraar ak ka ca des Xilaal Umayya, ñett ñi moom Alxuraan da leen seetal jéggal leen. Kon lu mel ne bàkkaar lu mu rëy rëy ba ci daw sa xaraba yu mel noonu yëpp, saa boo ko defee Yàlla suñu borom da la jéggal. Kon Yàlla nañ saa borom jéggal suñu bàkkaar. Kon loolu dañ ko ci déggee. Ba tey kon bu ñu jàllee ci xadis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ci xadisu Kaab ba tey, Kaab Ibnu Malik, day nekk xadis bu gudd gudd ndax faaw ñu tënk ko ndax xadis bi daa gudd ak yi ci am. Waaye Kaab na kunna xullifna ayyuha thalaas xan amru ulaika allasina qabila minhum Rasulullah xiina xalafu lahu fa baayahum wastaxfara lahum. Mooy ñu jaayante ak moom, Yàlla njëb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen sàkku njégal, Yàlla suñu borom daal leen jéggal. Kon loolu it nañ ko dégg ci hadis bi, ñoo xam ne kon sàkku njéggal lu baax la, waaye nag bàkkaar boo mën def it bu la sa kilifa laajee nga daal di wax dëgg, xam nga ko ne ko man kat man maa def bàkkaar.
Kon nag Yàlla suñu borom nañ ma jéggal, Yàlla suñu borom jéggal la. Ba tey Yàlla suñu borom nee na Yàlla dana ree ci ñaari gaay, nee na ba dugal leen aljana sax. Ñaari gaay yi Yàlla suñu borom da leen ree ba dugal leen aljana. Yadhaku llahu ila rajulayni yaqtulu ahaduhuma al axar yadxulaani aljanna yuqaatilu haza fi sabilillah fa yuqtalu summa yatubu llah ala alqaatil fa yuslimu fa yastasxadu llah. Nee na ku njëkki comme ça bañ nekkee ay yéefar, kenn ki daa rey kenn ki, comme ça yéefar bi maanaam dafa rey jullit bi, comme jullit moom day texe, yéefar bi mu daal tuub dugg ci islaam, daal di dee, daal di amaatu texe. Kon moom bi mu tuubagut rey na ab jullit, waaye bi mu rey ab jullit ginnaaw ba daa tuub dugg ci islaam, Yàlla suñu borom jéggal ko, ndax jullit islaam boo ci duggee la weesoon lépp dañ koy faxas. Mu ab yéefar dugg ci islaam la weesoon lépp lañu raxas, leen lu mu defaat ci bàkkaar ñu doo ko bind, ginnaaw ba nag ci la reyee keneen ñu doo ko bindal beneen bàkkaar. Kon loolu ba tey it Yàlla suñu borom da ci jéggale ay bàkkaar. Bu ñëwee ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu ci wàllum tuub, wala ñu ñëw ci hadis Yàlla suñu borom mi nga xamee ne moom la bañee tooñ, comme ça ñuy bañ di tooñ suñu diggante. Am na hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abi Sarr moo ko nettali al-Ghifari, mu bokk ci hadis quds. Hadis quds mooy hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali jële ci Yàlla boromam. Yonent bi na ne Yàlla suñu borom nee na: yaa xibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yéen sama jaam ñi, man Yàlla damaa bañ tooñ lool, araamal tooñ lool, kon bu leen tooñant, kon tooñ bu leen ko def seen diggante. Mu ne yaa xibaadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar wa ana aghfiru lakum. Yéen sama jaam ñi, yéen day yéen ak may moy di ma tooñ di bàkkaar ci kaw suuf si guddeeg bëccëg, te man bàkkaar yépp lay jéggale. Daan ne wala ubaali fastaxfiruuni aghfir lakum, kon sàkku leen ma jéggal leen, ma jéggal leen. Yaa xibaadi kullukum dallun ila man hadaytuhu fasta'duni ahdikum. Yéen sama jaam ñi, yéen ñëpp réer, kon sàkku leen ci man ma gindi leen, ma gindi leen. Yaa xibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fasta'du ahdikum. Yaa xibaadi kullukum jaa'i illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Yaa yéen sama jaam yéen ñëpp a xiif, yéen ñëpp a aajowoo loo leen lekk, kon sàkku leen ci man ma jox leen lekk, ma jox leen lekk. Daan ne yaa xibaadi innakum lan tabluxu darri fatadurruni waaye walan tabluxu nafsi fatanfauni. Yéen sama jaam ñi, kenn mënu maa lor ci yéen, kenn mënu maa jëriñ ci yéen, ndax man maa Yàlla, mën leen maa jëriñ, mën leen maa lor. Kon yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma saara zalika fi mulki shay'an. Ndax ne yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne kat li njëkk ci yéen seeni nit jinne la njëkk ak la mujj, buñ daje woon di ma moy, loolu du ma wàññi dara, du ma wàññi dara man Yàlla. Daan ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Yéen sama jaam nit ñi ak jinne yi buñ daje woon ñoom ñëpp kàccoor ba mel ne xolub kenn ci waaye muy iblis ni mu kàccooree, loolu mënut a wàññi sama nguur gi dara. Maa naqasa min zalika min mulki shay'an. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa insakum ijtamahu fi sa'idin wahidin fa sa'aluni fa a'taytu kulla insanin minhum mas'alatahu maa naqasa zalika fi mulki shay'an illa kama yanqudu al-bahru an yu'masa fihi al-mikhyatu hamasahu wahida. Yaa ibaadi, daan yéen sama jaam ñi, li njëkk ci yéen ak li mucc ci yéen bu ñu daje woon ci benn xur ni sàkku ci man ku nekk ñaan lam bëgg, lam gën a bëgg ci àdduna may ko ko, loolu ko du wàññi ci man dara li ma yor. Day mel ne nga dem ci ak géej tàbbal ci puso, puso boo ko tàbbal ci géej seppiwaat la nga ciy jëlee day mel ne mooy nekk ci man. Comme yéen sama jaam ñëpp, jinne yi ak nit ñi, la ma njëkk a sàkk ba li ma mujjee sàkk boo leen dajee woon ku nekk ne Yàlla defal ma lii, Yàlla may ma lii, Yàlla may ma lii, ma di leen di may, di leen may ba may yéen ñëpp, may nit ñi, may jinne ñi, la dee ak li dund ak li judd ak li waay judd ñëpp ci yem.
Du wàññi ci man dara, day mel ne nga jël ak ab puso sëpp ko ci ak géej, boo seppee lay la ci lay comme ça la toog ci puso ba mooy li ma may jaam ñëpp, la ca des mooy li ma dese, mooy Yàlla du jeexal. Daa ci teg daan ne yaa ibaadi innama hiya a'maalukum uhsiha lakum summa uwaffiikum iyyaha faman wajada xayran falyahmadillah wa man wajada xayra zaalika falaa yaluumanna illaa nafsahu. Daan ne yéen sama jaam ñi, lépp loon def ci lu baax daan moo ngi fii ma ci man ma téye, boo leen ñëwee ci man fulal leen ko jox leen ko, doyuma ci dara, doyuma ko dara. Daan ne ku ñëw ci man nag fekk ci man lu baax na sant Yàlla, ku ñëw ci man fekk ci man lu bon ba mu yedd ku dul boppam na yedd boppam. Kon xadis boobu dañ ci dégg kon ne Yàlla suñu borom nañ koy ñaan mu gindi ñu, mu gindi ñu, nañ koy ñaan mu jéggal ñu, mu jéggal ñu. Waaye dañ ci dégg ne Yàlla mooy gi ñu koy moy du ko wàññi dara, waaye it jaamu gi ñu koy jaamu du ko jariñ dara. Am na ci yeneen xadis yoo xam ne sax soo ko firee man ngaa tax am ñoo xam ne man nañoo bañ a jaamu Yàlla ndax topp ci yërmande Yàlla ji. Mooy xadisu law lam tusnibu la sahaballahu bikum wala jaa bi qawmin yusnibuun fa yastaxfiruuna Allaha fa yaxfir lakum. Yàlla ne yéen sama jaam ñi, bu fekkoon doon def bàkkaar dama leen fi jëlee, yéen ñëpp laa fi jëlee, indi fi ñoo xam ne dañ def bàkkaar. Noonu la koy déggee xadis boobu xaw naa laal mantiq. Mantiq nag si Seex Tijaan si aayoon na ci lool mantiq. Xadis bi daal laal mantiq. Léegi xadis bi fekkee na ko firi nii rek da nga naan ah kon kay tax ma dem njaaloo ji, tax ma dem sàcc, tax ma dem rey nit, tax ma def lu ma neex, ndax Yàlla nee na boo def bàkkaar dama leen fi jëlee. Kon Yàlla kat bàkkaar yi moo ko neex. Fekk déedéet, xadis bi xikam bi mooy nit ki saa boo def bàkkaar nga tiit, xam ne am na borom bu la moom, nga xam ne am na ku la yilif. Mooy boo def bàkkaar nga tiit ne ah man moom sama bopp ba pare di may dañ maa yilif. Soo tiitee nag xam ne am na loo def ci nga sa xel ki mu dem ci moom nga xam ne mooy sa borom. Kon dafa laal mantiq. Waaye boo ko firee ci firi mii rek da nga naan ah Yàlla kon Yàlla xor moo ne kat dañoo digal ñu koy may, ndax nee na suñ ko mayit woon mu jëlee ñu fi ñu koy may. Kon gars yi buñ ko déggee noonu nag kon moom tax nag ñu dem naan leeral naa ko nag, leeral naa ko dégg ngeen, buñ dem rek di may naan rek naan dégg nañ ab benn waaye nee na Yàlla nee na bul def bàkkaar mu jëlee ñu fi, dégg nga. Kon xadis bi noonu lañ koy dégg ndax dafa xaw a laal mantiq wala yeneen bagage buñ dee dugg si Seex Tijaan si comme mantiq la. Léeg-léeg nga dégg mu naan damaa poñe Yàlla, léegi damaa poñe Yàlla. Léegi fekkee ñi nga xam ne xamuñ tasawuf dañ ñëw naan murid yi ak tijaan yi comme ibaadu yi dañ ñëw naan ñoom seen wax dafa dof, damaa poñe Yàlla ni ko waxee. Fekk booba damaa sonal Yàlla ci ak ñaan dara, di ko ñaan ba mu may ma ko. Mooy bisu guddi de am duma sàkku ci Yàlla di ko jéggalu di jaamu di jaam ba Yàlla jox ma ko. Mooy damaa poñe Yàlla ci mbir ba may ma loola. Léegi nag boo mag ñi nag boo xamul seen hadis comme ça boo si seen waxtaan nga naan dégg Cheikh Tidiane li muy wax. Nee loolu sax Cheikh Tidiane bi ko wax dane bi mu ko waxee daa am ko xam ne nijaayam daa ñëw naan ko ah dégg nañ diw li mu wax. Nee mu ne ko mooy yow maa la raw raw sa nijaay, sa nijaay daa xam dara, maa xam moom daa xamoon ne kii. Kon hadis yi léeg-léeg kon ni nga koy déggee lu mel ne Sëriñ Muntaxa bi mu ne ba ëllëgee yowmal xiyaam su Yàlla taxawee nii, Sëriñ Tuubaa taxaw, Yént bi taxaw, ma romb leen fi dem ci kan, dem ci sëriñ bi. Léegi nag léegi naan ah si ci lu wax rëy na, Yàllaa ngi taxaw, Yàlla moom ñëpp ñëpp moom lañ yaakaar. Léegi kon kii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la doxale suñu diggante ak moom. Kii mooy Seexul Xadiim, mooy jëwrinam. Léegi kii la moo tax mu bàyyi fi Yàlla, bàyyi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di dem ci ki nga xam ne moo koy dimbale. Loolu boo mënee firi ci saaxir ni mën koo firi léegi, ba mën a firi ci saaxir mën nga ko firi léegi. Mooy nit ku ne am na foo gën a yaakaare seen ndimbalam. Comme ça nit ku ne am na foo gën a yaakaare ndimbalam, te lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daf ko leer ci hadis. Lu mel ne tey man bu ma tooñoon loo xamante ni kat xam naa ne yoon moo koy lijjanti, damay gaaw dem ci yoon, dem ci yoon ñu daal may dimbale, ndax yoon ñu daal may teg ci yoon. Waaye nag dafa am noo xam ne waa tasawuf dañ koy firee seen wax. Léegi yow boo xamut, fekkee yow da ngaa kii, da ngay jekki-jekki rek daal di nuur, daal di réer si ñoom. Lu mel ne xadis bi ñuy firi daan ne Yàlla suñu borom dafa am ay ñoñ, Yàlla ne dama am ay xeej, sama jaam dana dama jege jegoon ci jaam Yàlla ak di jéggalu ba ma sopp ko, su ma ko soppee doon nopp yi may déggee, Doon bët yi muy gisee, doon loxo yi muy téewee, doon tànk yi muy doxee. Xam nga Yàlla amu ci tànk, amu ci nopp, amu ci bët, amul làmmiñ. Yàlla moom benn moom dañ naan Yàlla Yàlla, waaye Yàlla moom doo ko saxal ay nopp ndax moo sàkk nopp, doo ko saxal loxo ndax moo sàkk loxo, doo ko saxal tànk ndax moo sàkk tànk. Ni Sëriñ Tuubaa waxee ci Maawa Quddus ne Yàlla nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, nekkul ci ndeyjoor, nekkul ci càmmooñ, nekkul ci diggante bi, nekkul ci kaw dara, nekkul suufu dara, nekkul ci diggante dara, nekkul ci ndeyjoor, nekkul ci càmmooñ, nekkul ci kanam, nekkul ci ginnaaw. Léegi looy wax? Da ngay daan waaw rek ana Yàlla kon léegi? Koo xam ne moom mu la léegi soo ne moo ci kaw dara, moo ci kaw asamaan, nga ne kon Yàlla matut ndax am na lu ko taawoo. Soo ne tey Yàlla moo ci kaw suuf, ñu la déedéet, Yàlla day mel ne kon suuf si da ko taawoo. Soo ne moo ngi ci ron suuf, ñu ne Yàlla kon suuf si da ko tiim, te Yàlla dara taawu ko. Soo ne moo ngi ci diggante asamaan suuf, da nga naan kon asamaan suuf dañ ko peek. Kon léegi Yàlla ne la kon léegi nekkul ci kaw dara, nekkul ci kaw ci ron dara, nekkul ci diggante dara. Kon yooyu ay wax la yoo xam ne kon moo tax maa xudus boo léeg boo koy jóg jàng nii man ngay toog di xalaat, ñun la kon da ngay dof. Sëriñ Tuubaa ne la léegi xalaatal ci lim bind, waaye bul xalaat ci Yàlla, boo xalaat Yàlla ngay dof. Ndax xel dafa nanguwut koo xam ne sàkkul boppam, jékki-jékkul am, sàkkul boppam, jékki-jékkul am, taamulul fenn, yemul fenn, du lekk, du naan, kenn sàkku. Xam nga loolu xel nanguwul, xel nii rek sori xalaat da ngay dee, da ngay dof. Léegi kon dañ naan la xalaatal ci lim bind, mooy soo tey ba jàng ne man day sàkku sama bopp, ndax su ma sàkkoon sama bopp du ma mel nii, ni ma ñuulee du ma ko ñuulee, ni ma ñaawee du ma ko ñaawee. Kon la gën a rafet laa sàkk sama bopp. Su ma sàkkoon sama bopp it damay jox sama bopp la gën a baax. Na it xam naa ne kii sàkku ma, ndax su ma sàkkoon, ndax mbindeef lu mu mënee moroom da koy wan, kon kii bu ma sàkkoon daf may not ba di may liggéeyloo. Nga ne kon sàkku ma sama bopp te xam naa ne kii sàkku ma, kon am lu ma sàkk daal tax ma xalaat. Soo dee xalaat di xalaat di xalaat ba jàng nga ne asamaan si it xam naa am na fu def, nga xool amul fu mu yem, nga ne suuf si, ñu ne suuf si fi ne nekkul loo xam daa tàll, suuf dafa ron, ni ko Yàlla bindee comme ab bul la. Léegi booy dox ci kaw da nga naan suuf si dafa carré, waaye carré wut de, suuf dafa kii, dafa ron. Te diggante suuf ba suuf doxub 70,000 at la, mooy diggante suuf ba suuf, diggante asamaan ba asamaan. Léegi loolu ay kimtaan yoo xam ne Yàlla su da ko nëbb. Léegi nag diggante yëpp nag saa bu ci jaam bi jéggaloo Yàlla suñu borom da koy jéggal. Mooy njéggalu moom dañu wax ne amul nga am njàpp, amul nga ñàkk njàpp, amul nga jàng Alxuraan, amul nga ñàkk jàng Alxuraan, amul nga jàng xasida, amul nga ñàkk jàng xasida. Foo mën toll rek soo fa jéggalu Yàlla, Yàlla suñu borom da lay jéggal. Kon Yàlla na suñu borom jéggal suñu bakkaar, Yàlla sa borom defal ñu liñ bëgg te mu gën ci ñun. Nañu ñaan bu baax Yàlla defal ñu liñ bëgg te mu gën ci ñun. Ndax benn élève ci bac bi dafa sonn lool ci ñaan bac, di ko ñaan di ko ñaan, sëriñ bi mu xam dem na fa naan man daaw jéeg ñaan naa ba sonn, fay naa lu ne am bac, daaw ma ñaan la ba sonn ama bac. Ren nag muy ñaanlu di ñaanlu ba am bac. Waaye fi ko Yàlla maye bac bi, comme xale yi bu leen bu amee bac dañuy kii, dañuy kontaan. Bi mu nekk ci kii bi, ci classe bi, ci kii bi, ci école bi, di yuuxu woo seen waa kër am naa bac, ba ñëpp yuuxaloo mu génn ngir kontaan ko bi di jiggi oto, jéggi tali far oto fiir ko. Moo tax kon Yàlla nañu Yàlla defal li ñu gën, li gën ci ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Moustapha, jërëjëf Sëriñ Cheikh Kébé. Mu mel ni ñaar ñi ma séq ginnaaw ba ma ne xawnuka yaa mu'in wa bika nasta'in la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Assalaamu aleykum. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, nuyoo bu gàtt jiital ci Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak képp ku njabootu Sëriñ Tuubaa mu dugg ca biir. Su ma dee nuyu dongo yi, ma ne maam Cheikh Fall, maam Cheikh Dramé, sëñ jil bi tey ñëpp dugg, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye siyaar ñi ma feggool, sëñ Cheikh Kébé hafisul Quran, Cheikh Moustapha Samb al alimul xalama. Mu mel ni ni ko gone yi waxee tey jii, sëñ Moustapha daa fat fépp, fu may jaar xaw ma ko, ndax mawdu bi ni mu ko indee daf ko saraa ba mu leer, maanaam loo ciy gën a leeral saraa mi da koy jéem a lëndëmal, ndax leer na nañ, macha allah. Yal na Yàlla gën a yokk sa xam-xam.
Yokk sa taxawaay, sonn nga ci lool. Waaye li nga wax rek léegi sëñ Cheikh Al Maktoum nee na koo xamut philosophe am bu ko siisee, loolu njuumte la. Waaye ni ñu ciy tàbbee mooy ndigal rek, al isnu sartu li qabli sahni, loolu moo ci dugal ndax mbokk yee ko sàkk. Waaye sëñ bi moom li mu war a wax lépp wax na ko, lépp nag jëm ci tuub. Muy tuub mooy lu mënul ñàkk cib jullit. Day ñor bu Yàlla waxee ak tawba, nga xam ne Yàlla wax na ci lu bari ci tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis bu sedd naa ci tuub 100 yoon, da ko waxee noonu sax waaye dana ko ëpp. Kon li ñu ciy jàngee mooy tuub mënul ñàkk. Ak nit ak ni mu lompañee al insaniya moom day fàtte, moo tax ñu bëgg toujours muy tuub. Tey bul def benn bàkkaar ba jàpp ne boo tuubee Yàlla du la jégal. Loo mën a def, boo defoon bàkkaar yu toll ni suuf ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax, boo tuubee Yàlla jégal la. Lu ne da ngaa àgg fa ñu tëjee buntu tuub, mooy boo demee ci xar-xaru dee, foofu nag c'est trop tard. Moo tax sëñ Moustapha leer na. Soo waxee seex sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy naafila ba tànk yi sadd di neew wi, suñu yaay Aysa radiyallahu anha ne ko yow li nga doon ñaan yépp Yàlla may na la ko, looy def ni? Mu ne ko afala akuna abdan shakura, xanaa duma jaam buy sant. Mooy da sant ak tuub nag dañoo lënkaloo. Tuub Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bëree bëri, atawbatan nasuha li jaalibatul futuha, nee na tuub gu sell day bijj jëm ci ak ubbeeku. Ñu bàyyi xel mbokk yi, tuub bàkkaar yu bëri day waral ak ñàkk. Li gaa yi gën a ragal, bàkkaar yu bëri day waral ak ñàkk. Moo tax nañuy tuub lu bëree bëri. Bàkkaar yu bëri day tax boo jaamoo Yàlla du dem ni mu war a demee, maanaam kii la dàq mooy moom la ñaanam di gën a yeex. Moo tax mbokk yi ñuy farlu ci tuub, di tuub, di tuub bu baax a baax. Ni ma ko waxee woon sax Moustapha, ni mu fàttee fépp mooy man li ma préparé woon sax moom lépp da cee ñëw. Xool xadis bii gën a importance ci tuub mooy bu Abi Amsa la waaw, mooy ki nekk ci àll bi ak gileemam, dundam lépp ci gileem gi la aje, dundam lépp ci gileem gi la aje. Fi mu nekk benn dëkk jegewu ko, waaye la mu war a dundee lépp ci gileem ga, far Yàlla dogal gileem ga rëcc ko, mu ne day toog rek dee, ndax moom amatul pexe daal. Tëdd ci taatu garab di nelaw ba mu ne xippet rek, tëdd ci taatu garab di nelaw ba mu ne xippet rek yem ci nosu gileem bi, mu bég a bég ba ne Yàlla yow man maay sa buur, yow yaay sama jaam. Yonent bi jàngal na foofu ne njuumte Yàlla du ci bindal nit bàkkaar. Loolu nga ciy déggee, njuumte Yàlla du ci bindal nit bàkkaar. Moom dafa bëggoon a sant Yàlla ne ko Yàlla man yow man sa jaam bi maa ngi lay sant, waaye daf ne ko yow Yàlla man maay sa borom, yaay sama jaam, maa ngi lay sant ngir mbégte lu far. Ñu ne njuumte nit du ci bindal borom bàkkaar. Ci loolu lépp nag bu àndee du ñu dañ mukk di wax te du ñu sant ak a ñaanal ak di sàkku ñaan ci Serigne Cheikh Mbacke Madina mii ci biir, ndax moo sabab lépp nag. Boo gisee Serigne Cheikh Kébé ci hafisul Quran, Cheikh Moustapha Sam al xaalimul allama, ñëpp ci loxoom la ñu jaar. Kon ñoom fu ñu nekk dañ koy sagal, mooy rafet na lool macha allah. Mu mel ni alxaq saabit wa amal baatil fa saahiqun wa saafil. Dëgg moom mooy lii sax, mooy lii sax. Caaxaan ak nen nag lu mu yàgg-yàgg ak lu mu koy day mujj naax saay rek, day mujj suufee. War a yëkkatee muy lépp na mat na sëñ Moustapha. Ok, bismillah.
Mu mel ne bi ma naan comme ci hadis, comme ama hadis daa doon sama xel muy bi mu naan Sëriñ Muntaxa, comme bi mu ne ba léegi man xiyaam bu Yàlla taxawee, Sëriñ Tuubaa taxaw, yonent bi taxaw. Ci hadis bi mooy yonent bi mu ne sayyidul istixfaar, wala bi mu ne man maay sayyidul anam ëllëg yawmal xiyaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa nekkoon ku nekk tànku kanam ci am xar, da ko bëggoon lool. Biñ ko indi da cee matt ñetti matt, daan ne man maay say sangum nit ñi ëllëg yawmal xiyaam. Daan ne bu ñëpp taxawee, jaam bi taxaw, Yàlla suñu borom wàcc jant bi ba mu tolloog ruuy jaam yi, ñëpp seen yuri di bax, nit ñëpp taxaw ci njàqare, nit ñëpp dañuy jaaxle tiit ndax mbugal mu métti. Buñ jaaxlee, buñ ndawee, dañ dem ci Yàlla de. Ci kan lañuy dem? Dañuy dem ci suñ maam Aadama. Aadama ne man damaa def bàkkaar ndax man maa lekkoon ca garab ga. Ñu daw dem ci Ibrahima. Ibrahima damaa fenoon ci Yàlla ñaari fen, mooy wane Kii sama mbokk la, abam na inni saqimun. Ñu daal daw dem ca ma wa min ko min Nuux wa Ibrahim, ñu dem ci Nuux, noonu maa ñaanu Yàlla ma labal waa gaal ga. Wa Ibrahim wa Muusa, Muusa ne maa doon waaja mu dee. Wa Isa, Isa ne it ma leen ni ñu daan jaamu, xam ma lu tax ñu daan ma jaamu. Kon nit ñi danañ daw dem ci Aadama, Aadama ne man sama bopp laatal, ñu dem ci Ibrahim, sama bopp laatal. Danañ dem ba ci ñun ñëpp ñu doog a dem ci Yàlla. Kon loolu laa jublu leeral.
Barakallah, jërëjëf Cheikh Moustapha Samb, sant nañ ko bu baax, gërëm ko ci mawduu bi. Wax dëgg Yàlla yaatu na lool, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp mën nañ see jànge. Di wax rek allasina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Di sant bu baax ñi nga xamante ne ni ñooy commission culture seen taxawaay, di sant bu baax, di leen gërëm. Ni ko noonu sant commission communication, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Sant mboolem comité organisation, dëgg Yàlla seen taxawaay. Di sant mboolem koo xamante ne ni jëf nga ci màggal gi, xam ne dëgg Yàlla métti na lool, gaa yi ay jàmbaar lañ, waaye teewut dëgg Yàlla lépp maanaam mat na. Kon sant ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn kenn kenn. Di ñaan ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu fekk lañu ko ay déwéni déwéni déwén, ànd ak xéewal lool, ànd ak wér ak jàmm, ñu gën a ànd ak mbooloo mi, ñi gën a ànd nekk benn ngir mën a liggéeyal sëriñ bi. Di sant bu baax sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.